Nationale, ana ban jàngat que mën a def ci thème bi la?
Oui, xaw ma ko choisir, mais li mu choisir am na solo, parce que contexte bi ñu nekk la. Mais balaa may ñëw sax ci thème bi, dama ñëw déjà ci fête d'indépendance bi nga xam ne daanaka dafa tombé ak benn contexte bu particulier, peut-être mu wuute lool ak yi nga xam ne moo daan xew ci biir réew mi.
Absolument.
Gis nañu le président Diomaye, depuis mu ñëw ak léegi, daanaka yi fi jot a xew yëpp daf ko simplal. Parce que daanaka heure bi mënoon na fekk ñuy dem ci défilé ak yeneen ak yeneen. Gis nañu prestation de serment bi ni mu amee, daanaka lépp rek daf ko def ci sobriété. Donc loolu itam doon na loo xamante ne mën nañ ci rafet njort ci moom, parce que damay imaginer bu ma nekkoon à sa place di soog a nekk président, amaana ma dajale réew mi yëpp, parce que damay jàpp ne mbir mi feet la boo xamante ne nii war naa mën a créer condition pour gën a communier ak le peuple sénégalais. Mais gis nañu boobaak léegi ci prestation de serment bi niñ ko defee boobaak léegi, ñu gis tey mënoon nañu def défilé bu mag comme ni ñu ko yàgg di defee. Mais peut-être dañu réew mi dafa toll ci urgence yoo xamante ne nii xëy na ñoom ils ont pas jugé nécessaire ñu amal xeetu événement yooyu. Par rapport ak thème bi nga wax, je pense que c'est très important ci moment bi nga xam ne ci lañ toll. Si la dañoo traversé moment bu compliqué ci Sénégal. Moment boo xam ne jaxasoo am na ci biir réew mi, jaxasoo am na entre homme politique yi ci seen biir. Waaye jàpp naa ne jaxasoo bi gën a doy waar ci li xew ci réew mi mooy li nga xam ne dafa am ci diggante citoyens sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Parce que étape yi nga fi mën a lim yépp ci coow yi am ci biir réew mi, à chaque fois jàmmaarloo boo ko déggaan, c'est entre ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ak sénégalais yi nga xam ne dañuy jug peut-être pour di réclamer wala di xeex seen ay droits. Ci circonstances yooyu ay nit ñàkk ci seen bakkan, ay nit, comme ni ko Diomaye waxee dans son discours, ñii ay amputé lañu, ñii tëj nañ leen prison, ñi ñàkk nañ ci seen bakkan. Mu nekk situation bu doy waar boo xamante ne nii bu ñu demee ba am chance su réew mi, ñu bëri xalaatoon nañ ne mën na sombre, mën na dugg situation bu chaotique. Heureusement Yàlla dimbali nañu ba dem nañ ci élection présidentielle ba fal ki nga xam ne moom moo di le président Diomaye. Mais aujourd'hui il faut qu'il y ait une réconciliation sur le plan national, comme ni mu koy répété à chaque fois ci biir ay discours am. Réconciliation faa mu am, mais booy wax réconciliation nag, mënoo ñàkk a wax ñi nga xam ne à chaque fois jàmmaarloo ci seen diggante la daan am. Mooy le peuple sénégalais. Mën naa jël exemple justice. Peuple sénégalais dañoo dem ba benn moment mu am rupture de confiance ci seen diggante ak seen justice réew. Parce que jàpp nañ ne justice bi kat doxewul na mu war a doxee wala dafa am ñu muy favoriser. Mais ñi nga xam ne itam ñoom ñooy takk der yi, à chaque fois suñ nee manifestation autorisé wuñ ko, mu sénégalais yi forcé génn. Ñan la ñuy dal? Ñan ñooy dal ci seen kaw? Les forces de l'ordre. Loolu ñu dund ko ay at. Donc à ce moment là bu ñu waxee ci réconciliation entre les civils ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les forces de défense et de sécurité, jàpp naa ne loolu logique la et que loo lu ñu war a mën a œuvrer la. Léegi nag œuvrer ci dafa am sens bu ñu war a dem, mooy réconciliation. Wax ko nii rek yomb na, mais réconciliation, comme à chaque fois ni ma amee habitude di ko répéter, pour jàmm am, il faut qu'il y ait justice. Aujourd'hui ay nit dañoo ñàkk seen ay bakkan. Ñi ko def tey jii dañoo war a jëkkati ay daan teg ci seen kaw. Donc loolu bokk na ci li war a indi une réconciliation. Réconciliation mooy ki nga xamante ne nii dañu ko gis en pleine manifestation mu yëkkati balub fetal dóor ko ci kaw ab jeune mu ñàkk bakkanam. Mais kooku man dama jàpp ne mériteetul di toog di occuper fonction ba mu occuper wala di continuer di sol li nga xam ne moom mooy tenue boo xam ne dafay am drapeau Sénégal. Donc injustice yooyu noonu, fii ak réglé wuñu ko, mënuñu parler de réconciliation. Réconciliation pour mu am, il faut qu'il y ait justice. Noonu lañ koy waxee ci situation yi jot a am ci réew mi yëpp. Mais en tout cas benn sujet la bu important boo xamante ne nii laataa ñuy jéem a avancer jëm ci yenn jéego yi, il faut que ñu régler ces problèmes qui sont là, yi nga xam ne ñoom ñoo ñu topp. Te problème yooyu daf see bokk réconciliation ci diggante les forces de défense et de sécurité ak ñi nga xam ne moom mooy les citoyens sénégalais.
Très important. Imam, ana tey ji ban analyse nga mën a def jëmale ko ci thème bi nga xam ne moom nu jagleel 64e anniversaire ginnaaw bu nu moomee suñu bopp?
Jërëjëf Sylla, ñun de dañuy sant Yàlla bu baax. Sant gi ñuy sant suñu borom mooy ginnaaw bi nga xam ne Macky Sall moo fi toog depuis 2012 ba léegi, muy 12 at. Mu jeexal, Yàlla nangu nguur gi, foqati ko ci moom, jox ko ki nga xam ne moom moo war a jiite réew mi. 12 ans yooyu xëy na danañ ci toogaat beneen yoon. Dafa nekk 12 ans yoo xam ne dafa métti ci Sénégalais yi. Bu ma doon wax, dama naan depuis 60 ba léegi Macky Sall ak régime am ñooy régime bi yées ci Senghor ba tey. Lépp loo xalaat ci aw ñaawteef mooy li nga xam ne Mouhamed mi ngi koy wax. Ñoom la ñoo ko fi def.
Rey nañ xale yu dul jeex. 60 jëm kaw ci li ñu xam, lañ xamul kenn xamul nu mu toll. Exil nañ ay doomu aadama ñu génn dëkk bi te ay sénégalais lañ. Ñii faatu nañ ci géej gi. Li gënoon a doy waar mooy jaxase sénégalais yi ak takk der yi, ba ñu noonoo ci seen biir. Nga xam ne tey sénégalais boo ne ko koo gën a bañ tey ci réew mi, mu ne la justice. Ku ci topp mu ne la takk der yi. Nga xam ne ñooy xëccoo sax première place bi. Justice bi ak homme de tenue yi ak sénégalais yi neexootuñu woon, li ko defoon mooy Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci palais bi ànd ak moom. Sàcc alalu réew mi ba moo waral tey kenn amatul yaakaar ci réew mi, ñenn ñi gàddaay génn dëkk bi. Ñenn ñi faatu ci gaal gi, ngay dégg ñu ne la mille et quelque. Ngay saa yow doon yeewu rek yow da ngay tiit, ñu ne la gaal ga këpp na ci géej Ndar wala ci Yaraax wala ci kenn xamul Tëngéej. Ñaata personne ñoo génn àdduna ci loolu? Loolu mu nekk dossier yoo xam ne danañ ci dugg si. Danañ na ko leeral.
Absolument.
Ñu jàpp dëkk bi, yàq jikko yi, salfaañi ko ba pare, au lieu que ñu liggéey, mais topp li nga xam ne mooy suufu réew meeg alal jeeg moomeelu askan wi, maanaam ñoom di ko giiroo. Nga xam ne li ñu naan boo nekkee ci état bi sa mbóor yu bëri day xaw a làqu, mais soo ko ñàkkee rek da ngay daal di gis, commencé gis ñaawteef yi nga xam ne ci nga nekkoon moo ngi commencé di génn. Li Mouhamed wax, buñ ci doon waxtaan rek mën nañ fi fanaan. Mooy noonoo gi dox ci diggante population bi ak takk der yi, nga xam ne saa yow demandé autorisation nit ñi war a manifester, def sit-in durant nguuru Macky Sall gi. Dafa lankoon ne place de l'Indépendance kenn du fa manifester.
Absolument.
Yaa ngi rappelé wu bi fi Sidy Lamine nekkee. Ablaye Wade nekk fi ci fin de mandat. Te benn jour mu jéngu ne place de l'Indépendance fa laay defee sa manifestation tey. Ñu jóg réew mépp ñu wër leen, dem ci Tiwaawoon, Laayeen, Ñaseen, Murit, Xaadir, fu ne naan wax leen ci Sidi Lamine fii kenn du ko fi defee. Sidi Lamine jàpp fi mu jàpp. Ñu jël seen naafeq yooyu nga xam ne mooy ñi ma doon tuddee barki dem, ñi doon def l'ordre national du mérite ca palais ba. Nga xam ne depuis 12 ans yi ñu nekk, liñ nekkee ci réew mi mooy rambaaj ak fen ak yàq der ak sos ak sàcc xibaar ci kër sëriñ si di ko yóbbu ci ki nga xam ne mooy Macky Sall. L'ordre national du mérite boo ko doon joxe ci Sénégal tey, amul ku ci gën a yelloo tey journaliste bi nekk ci biir réew mi. Ndax taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw ci réew mi, bu doonu toon ak ñoom làmbaay ñaaw. Ndax buñ daan manifesté wu, ñu ne sax autorisé wuñ ko depuis mars 2021 ak léegi, taxawaayu presse bi tey amul ku leen gën a mérito tey ñu dajale leen. Maa ngi koy sàkku sax ci président Diomaye ne bu demee ba dal, na dajale mbooleem presse bi nga xam ne depuis mars 2021 ba léegi dañoo jaayante ni tukki wuñu, dugguñu ci gaal yi, dañuy laxasaayu nekk ci biir dëkk bi, defante kook jaam yi.
Absolument.
Di leen jox information yi. Waxuma nag yeneen presse yi nga xam ne dañ leen a jëndoon, ndax boo xoolee ñoom, ñooñu ca lañ bokk, ñu dajale leen. Mbooleem lu nekkoon ca palais ba, ñu raxas ko, muy oto ya. Ablaye Wade bi mu ñàkkee pouvoir bi, da nga doon dégg ñu naan waaw Macky Sall ñëw naan waaw daa jël photo yi ak daa jël moquette yi. Ablaye Wade lan lay doy ay moquette ak ay photo yi? Moom avion bi fan semaine bi yëpp dafa gaare ci aéroport bi. Di roñ lu nekkoon ci palais bi tey. Càcc gañ doon tuumal Ablaye Wade tey Macky Sall ak régime am ñoo ko def. Luy fauteuil, luy moquette, luy tableau d'art dañ koo rocc ñu yóbbaale ko. Moo tax ma ne du ñuy homme d'état, du ñuy républicain, te ñun ñu tuuti lañ, parce que yow locataire bi man boppam sax boo ko luyee fii buy dem li fi nekk ci ay bagages mu bàyyi la ko. Loolu lépp ñu roñ ko yóbbu ko, yaakaar ni ñoom ñoo ci nekk, waaye loolu ci kanam incha allah lépp dina leer. Léegi nag ñaata homme de tenue tey ñoom ñoo ñàkk seeni cër? Yaa ngi rappelé wu ci Colobane.
Absolument.
Kooku ba léegi anamu.
Élément GIGN bi.
Oui, nga xam ne li gën a doy waar boo demee ci pays arabe yi gën ma dañ naan la soo rombee takk der bi da nga koy màggal, jox ko cër, too jël ko dox ndànk, respecté ko, xam ne kii moo yore sa sécurité. Booy nelaw moom mu ngi toog di xoole. Macky Sall fexe ba ñooñu kenn joxatu leen cër, jël ay Moussa Fall, jël ay nangam, ay ca ndeela ak ñu kenn xamul, teg leen ci kanam askan wi, sëñ bi ñuy dóor. Am na ñoo xam ne ci mars ak léegi ñii ay cër dañ ko ñàkk, ñi ngi toog kaso bi. Gis ngeen ñi duggoon, am na ci ñoom ba ñuy génn ay beeke la ñu yor. Jigéen ñi ñu blessé, ñenn ñi rey ñenn ñi, ñenn ñi feebar tëdd hôpital mënatuñoo jóg. Loolu lépp Macky Sall moo ko doon def, mais homme de tenue amul yéenee di dal ci askanam. Parce que lañ ko jàngal du loolu, lañ ko formé du loolu. Caay-caay googu ak mbon googu moom la Macky Sall nekkee woon ci réew mi ba tey jii, moo tax ñuy waxtaani nii. Mu nekk nag thème bu am solo boo xam ne manis na ko régler, mais du léegi, parce que askan wi mere nañ takk der yi, mere goo xam ne cër bi ñu leen joxoon sax joxatuñ leen ko.
Dañoo ñëkk.
Man personnellement, depuis Covid ba ak mars ak léegi, ci la Yàlla feeñal ci réew mi kenn ku ne yaay kan. Xam nga lu tax loolu?
Lu tax loolu?
Mooy Depuis Covid ak mars 2021, ku nekk da ngaa jël position. Wane na yow bu mittee damay ànd ak sama askan, wala bu mittee damay war sama askan, dama ànd ak ñi nga xam ne ñi dañuy trahir seen peuple. Boo demee ci médecins yi, boo demee ci homme de tenue yi, boo demee ci ñëpp, kenn ku ci nekk da ngaa jël position. Am na ñoo xam ne jàkkamti nañ mu mitti ba ñu dund ci seen kaw. Caay-caay googu moom la Macky Sall doon jëmbat ci biir réew mi. Moo tax tey foo rombee takk der, cër bi nga ko joxoon dootoo ko jox. Na da ngay xam ne kii buy wax ak yow sax, loxo yi mi ngi raf pour yëkkati ko pour dal ci sa kaw. Te jàngaluñ la loolu, formé wuñ la loolu, mais Macky Sall moom moo leen ko digal, ànd ak général Moussa Fall, ñuy def lu leen neex. Loolu nag laa ne dina jeex.
Absolument, dina daal di jeex. Daanaka ci contexte boobu moo tax nu duppee 64e anniversaire ci ginnaaw bu nu moomee suñu bopp li nga xam ni moom mooy les forces armées au cœur de la cohésion nationale. Alors tey jii bu nu waxee cohésion, daanaka ñaar la: lii di way takk der bi ak ki nga xam ne moom moo di civil bi. Kenn ku nekk am nga li nga xam ne nag moo di sa pàcc si mbir mi. Ñi nga xam ne ñoo di civil yi nekk Sénégal lambda bi, lan mooy doon seen responsabilité ci cohésion boobu?
Waaw, régime jeex na, ma koy tuddee régime mu Xajjaaj bu fekkee ñi jàng taarix, ak régime mu Muawiya ak ku ñuy wax Yasid. Ñooñu dañu doon woon nguur, waaye niñ fi nekk ay dictature lañu woon. Gannaaw après yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su may waxee Muawiya ak Muawiya moo nekkoon papa Yazid. Moom moo jamononte woon ak Sidina Ali. Gannaaw bi nga xam ne Ousmane génn na àdduna, moom moo ne mooy nekk amirul mu'minin, mooy jiite jullit ñëpp. Te Sidina Ali nekk fii, mu ne ki rey Ousmane danaa fayu ci moom. Jël yére ba nga xam ne moom la soloon ak deret ji tasaaroo ci kawam, yóbbu ko ci jumaa ji, comme fii ñu toog, taxaw ci kaw minbar. Xam nga loolu day yee fitna. Nga ne leen: xool leen mbubbu Ousmane baa ngi nii ak deret ji, ñi ko rey dinaa fayu ci ñoom. Noonu la Muawiya defoon. Te loolu mi ngi ci jubaloon Sidna Ali, te Sidna Ali defu ko. Parce que Sidna Ali, Assane ak Ousseynou bi nga xam ne ñooy sëtam ñoo demoon doon ko garder. Gars yi jaaree ca ginnaaw kër ga, muy rébellion boobu noonu, fekk ko foofu daal di koy rey. Kon léegi moom mi ngi provoqué Sidna Ali, fippukat yi dem ànd ak moom. Ñu daal di jóg nag xeex xeex bu métti, xeex xeex bu métti, jullit ñu bari génn ci àdduna. Kii mooy amirul mu'minin, kii ne mooy amirul mu'minin. Te lislaam dafay wax ni ñaari nit bu ñuy xeex ba dëkk bi toll foo xam ne situation bi daa ne jéggi na dayoo, lislaam li mu digle mooy ñaari ñooñu nañ leen fi jëlee, nañ leen éliminer daal. Moo tax coup d'état am, ñu génn Sidna Aliou génn ci àdduna. Ab diir 4 ans la ci toog, Muawiya génn àdduna. Doom ja nag daal ni moom it day nekk buur, mooy jiite jullit ñi. Yazid boobu bi mu ñëwee xale la, ay 35 ans, amagul sax 40 ans yu mat. Xam-xamam bëriwul, amul expérience politique. Nga ne yow l'islam àdduna bi yépp maa koy jiite. Fa bàyyam tegoon tànk mu teg fa tànk, moo dajee ak Assane ak Ousseynou. Te bàyyam ne ko na nga ma moytu diw ak diw ak diw ak diw, Assane ak Ousseynou bu leen laal, sëtu yonent bi lañ nangam. Waaye fi ni ma xoolal fa mujjee mooy moo fexe ba ñu rey ko, ba dagg boppam. Caay-caay googu nga xam ne Muawiya moom la fi nekkoon ak Yazid, moom la fi Macky Sall nekkee woon ak régime bi. Sàccum alal, tëj, dóor, exil ay nit, bu nu xatal ay nit, jël police ak gendarmerie jàl leen ci kaw askan wi, dem fas seeni loxo toog fee ca palais ba. Loolu nag bis ni tey jeex na. Yàlla foqati leen nguur gi, ndax moo ne woon: qul allahumma malikal mulki tuuti mulka man tasha waaye wa tansi'ul mulka. Macky Sall musul gëm ci àdduna ne palais bi dafiy jógee. Élection yi sax booy xool pare wutoon pour organiser ko. Bi coow li bare moo tax ñun Sénégal war nañ santaat Yàlla, ndax ci biir Ramadan bi li ci xew dafa bari.
Absolument.
Te li xew ci biir Ramadan bi dañ ko doon séntu fii ba déwén du jeex. Ndax boo xoolee ci Ramadan bi
ci la lépp changé.
Parrainage yi ci la am, dàq naa élection yi ci la am, yóbbu na ko le 15 décembre ci la am, indiwaat na ko le 2 juin ci la am, ñu demaat ba mu yàgg ñu ne dañ koy tëgg ci la am. Ci la Ousmane Sonko génnee kaso ak président Bassirou Diomaye Faye, ci la ko tabbee. Ci lañ demee ci campagne bi, ndax foogoon nañ ne minimum danañ korité ñu doog a dem ci campagne, ndax dañ dafa xat, mënuñoo woor ba ngoon di campagne pour lan. Yooyu yépp ak coow yooyu ci la président Diomaye Faye jëlee pouvoir bi, ci la Macky Sall ñàkkee ak Amadou Ba, ci la génnee réew mi, ci la ñu defee indépendance. Moo tax Ramadan te Ramadan bi jeexagul. Kon nga xam ne am na secret bu nga xam ne Yàlla def na ko ci biir weeru koor yi, te Afrique gépp dañu woon Sénégal day tàkk. Observateur yépp ñu ngi woon ci biir réew mi tey toog di xool ne réewum Sénégal dana tàkk ci Ramadan bii ñu nekk. Ñu jàpp ne Macky Sall fi mu toog moom xalut fasul yéene pour jógee fi. Waaye réew mi dafa am Serigne Touba, am Seydi Hadji Malick, am Cheikh Omar Fouti Tall. Ñooñu ñooy première génération bi nga xam ne ñoo fi jëmbat l'islam. Deuxième génération bi doog a ñëwaat. Loolu saa yu réew mi demee ba jeng, da ngay xam ne ñoom la ñu liggéeyoon ñëwaat na.
Afrique dañu gën a nawaat ci wàllu démocratie, parce que sous région baa ngi nii, ñu ci bëree bëri dañoo def coup d'état. Am na ñu teewoon sax ci place ci gi. Maa ngi dégg démb bërki démb sax seen réew ña nga naan waaw, nañ tëgg ay élection, parce que dañoo xool ci Sénégal. Nañu organiser ay élection te organiser processus électoral bi, ndax waxuñ lu ci jëm mooy ay ñoom Doumbouya ak ñoom seen waa dëkk ñi ngi leen di cokkaat. Ñu ne da ngeen a bëgg a toog ci dëkk bi nii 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 rek. Gis ngeen Sénégal ni mu def. Def leen loolu ak ñoom yeneen gars yooyu ma xaw bëgg bañ a tudd daal. Léegi Yàlla am na lu ñu may. Waaye Macky Sall moo juddu après indépendance, waroon na defar réew mi. Waaye daf ko raté. La ko ko yóbbee mooy Macky ba mu faloogut de, man xamoon naa ko, muy ñëw Touba di ñu fa fekk. Di toog ci kanam sëñ Alaaj Baara. Am nañ koy rappelé ne man keroog bi muy jooy ci kanam sëñ Alaaj Baara, ñun ñoo ngi toog. Mooy ba muy jooy jooyam yooyu, sëñ Alaaj Baara naan ko góor du jooy, après noppi rek dinañ la kii ak yooyu noonu.
Mooy bi mu naan dafa yaakaar ne koy tëj.
Waaw, ba Ablaye Wade jégal ko. Macky Sall falu, ku ko neex tëj, boo nee ko baal mu ne déedéet. Jaay doole, faaletu benn sëriñ, jëpp sëriñ sëpp na ay citoyen ordinaire leen, d'accord, nam ko waxee woon loolu la gëm. Faale wu ma leen, yaakaaruma leen ci dara. Karim Wade bañ ko dugalee ci kaso bi, biñ ko laajee ne ko génnee ko, dafa lànk. Ba sëriñ bi jógoon ne da koy seeti ak yeneen ak yeneen. Sëriñ Muntaxa bi kazalika, ba mu ñëwee ci Masaliku ñenaan fexe ba jubóole ko moom Ablaye Wade. Mi ngi nii tey mu jógee ca Macky Sall dem ba mujj mu fàtte lépp. Te mars 2021 ak léegi gis ngeen ne dëkk bi léeg-léeg mu tàng-tàng koo xam ne day daw dem Touba. Seen ngeen ko ci ay vidéo mu ànd ak Moussa Fall taxaw ci bunt bi di yëngi-yëngi, di yor téléphone bi naan anama fu mu nekk. Te wóor na ma ne keroog bu doontoon ak Sëriñ Muntaxa ak président Ousmane Sonko mi taxawoon keroog daan ne leen ñun bëgguñoo jaar ci, bëgguñu def coup d'état. Ci ay carte lañ ko bëgg duma. Macky Sall ñàkkoon na pouvoir bi ba pare. Sëñ Muntaxa ñaan ne ñu reculer bàyyi ko. Macky Sall continué waat ci la nekkoon, dem jënd ay armes. Loolu it dana ci dikk, ay milliards ñu jënd ko ci ay armes di dal ci kaw Sénégalais yi. Lacrymogène ba ñu daan dóor ci jamonoy Ablaye Wade, xam ngeen ne bokkut ak bi ngeen di gis ci jamonoy Macky Sall.
Absolument.
Bii soxna su ko noyyi ba journaliste bu ko noyyi ku nekk.
Yow saf na sap.
Xam nga ni lii am na leneen luñ ci rax. Ay milliards la ci def. Caay caay googu ak mbon googu moo tax ma ne la président Diomaye Faye am na liggéey bu rëy bu koy xaar.
Absolument.
Waaw, ndax pour nga jubóole waat Sénégalais yi ak takk der yi dana mën a nekk, waaye dana yàgg. Ndax noonoo gi Macky Sall da ciy liggéey liggéey bu rëy te dafa yàgg.
Très important.
Waaye nag mun na nekk.
Exactement, mën na nekk. En tout cas yaakaar boobu am nañ ko moomoo daanaka.